Katabtu, maa ngay bind man Sëriñ Tuuba, wa kulli tasaa lépp faaraxa zanba, sunu boroom tàqale na saa lépp ak i wakkaar, wasirka ak bokkaale, wastara mu boole ca jënd rabbi moom muy sama boroom xablu ca jëkk la jëndoon, allazi lépp la nga xam ne bixtuwoo jaayante woon naa ko ak moom, tarka mooy bàyyi lépp lu àndut ak yiw, àndut ak jaamu Yàlla, te sax ci lépp lu ànd ak yiw ak jaamu Yàlla ak sàkku ngërëmal Yàlla. Kàllaami samay wax man Sëriñ Tuuba, wa niyaati ak saa yéene man Sëriñ Tuuba, wa fihli ak samay jëf man Sëriñ Tuuba, tawajahat jubale naa leen ilaa man ca jëmm ja nga xam ne ci darajaam kafaani la ma sunu boroom fegale suu a mboolem ñaaw tiif wa, wa durra ak mboolem lor yañ ma doon jiima lor, wa sakka ak mboolem xeeti sikki sàkka ya. Ci darajaay yonent bi la ma sunu boroom fegale lépp, sallallahu alayhi wa sallama. Kafaani ci darajaay yonent bi la ma sunu boroom fegale. Xaafisun ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ma sunu boroom wotoo. Maanihun ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma sunu boroom jalaxale jumlatal hidaa mboolem noon ya. Wa xaadali ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu boroom ommat indi fi man ahbaaban ay soppe, te bihim ca soppe yooyee sunu boroom indil ma man Sëriñ Tuubaa muy saay taalibe. Osoxiru noska dina fëse ca ñoom ak jaamu Yàlla. Kon Sëriñ Tuubaa moo wax népp murit di mel. Nee na murit yeeg saa soppe yi sunu boroom ommat indil ma man Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla lañ leen di xàmmee. Sëriñ Tuubaa wax loolu. Yaa ngi ko jàng fii ci téere bii di Muxaddamatul Amda, yaa ngi paas 14. Sëriñ Tuubaa nee na ñi ma Yàlla booleel ak jaamu Yàlla lañ leen di xàmmee. Du xuloo, du xeex, du wenn melokaan wudut ak jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa ko wax nag. Kon kuy mbubboo Sëriñ Tuubaa te loolu feeñul ci yow lu dut leneen, na nga xam ne da ngay mbubboo Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa mbubboowu la. Moom nee na ay ñoñam, ay taalibeem ak ñi ko Yàlla ommatal boole leen ak moom ak jaamu Yàlla dong dong lañ leen di xamee. Sëriñ Tuubaa waxal loolu boppam. Katabtu bind naa man Sëriñ Tuubaa, waxas di tasaa jubluwaay, sukkura rabbi mooy sant saa boroom. Mu xaatiban ma jëmale samay wax nag liman ñeel yonent ba nga xam ne alayhi salaatu wasalaam ubbuhoo sopp gi ma ko sopp an kalkali ci saab xol sax saxa danka ca la ma Yàlla jalaxale mbooleem xeeti tumuranke ya. Ca la ma sunu boroom jalaxale mbooleem xeeti misère ya. Bëgg gi ma bëgg Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ca laa amee ngëneel yooyu sunu boroom dàqal ma mbooleem luy xeeti misère ak mbooleem luy xeeti tumuranke. Karumta tedd nga yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wa fuxtal kulla te kowe nga képp ku mu man di doon yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yaa xayra mursalin yeey ngën ji ku ñu yónni yow sallallahu alayhi wa sallam. Alayka yal na wàcc ci yow moom sunu boroom salaatun xeeti xéewal yoo xam ne tiibuhaa melokaan wa xet ga ax jalal miska gàcceel na laj ko lu ñuy misk Te mu bokk ci xeeti laj koloñ yi nga xam ne bokk na ca laj koloñ ya ñuy xeeñoo ca àjjana. Te ngëneel yi Yàlla wàcce ci yow ëpp na doole melow laj koloñ woowu, muy melow gëtt googu. Kasafta, ci sa daraja la Yàlla dàqe du jaaxanaa mbooleem suñuy lëndëm lëndëm. Wa arsadatana, te ci sa daraja lanu Yàlla jubale maahan mboole sunu. Alayka salaamun, yal na sunu Borom moomu doole wàcce ci yow xeeti jàmm yoo xam ne arfuhoo aw melokaanam yasdaril bunka gàcceel na koomam bank ya. Amin. Kuróobiya, samay njàqare, jalawta anni, ci sa daraja la leen Yàlla jalaxe ba jalaxal ma leen ñu dem feneen fudut ci man, mboolem xeeti njàqare ya. Yaa miftaahu, yow yaay caabey mboolem xeeti yiw ya. Te wasa sëxtal ida, yow yonent bi, ci sa daraja la ma Yàlla jañaxale mbooleem noon ya xablu cëg-jëkk, wal jëxla ak woy réer ya, ci sa daraja la ma leen Yàlla jalaxale. Wal ifka ak way duur ya, ci sa daraja yow yonent bi la ma leen Yàlla jalaxale. Kasawta, wodd nga saal uri kay boroom ak rafle. Kamma at xamta, noonu it nga lelee, muy noonu nga joxew ñam jaahiyan ñay woroom ak xiif. Waxalasta, teyit noonu nga xettilee min kablihi ka ca jéng ba, yaa ko xettili. Yaa xayra man fakka, yaay ngën ji aji xettilee ku nekk cib jéng. Sallallahu alayhi wa sallama. Ndeysaan. Kasafta, wuññi nga, mooy teggi nga, du jaaxal bi saa lëndëmi xol. Teyit wa kulli saa lépp man Sëriñ Tuuba amaytohoo aar nga ko bi hif sillesi ci kaaraange ka nga xam ne muy sunu Boroom. Mahmastaka, saa su jàmbatee, mustakin aji jàmbat ja, aska mu faj njàmbat la. Ndeysaan. Ko suka say kaas yow rasulillahi tasxiini nandal nga ma ca. Teyit biyaa ci nandal googu nga ma ca nandal saabu saaratin nekk naa ca di boroom mbégte mu yaatu. Wa xudd tali nga boole ca ommat indi fi man Sëriñ Tuuba faydan baawaani may, ñu di ko wax ak bëbb. Ak bëbb mooy baawaani may. Ndeysaan. Baawaani may yoo xam ne ax jalal bëhra gàcceel na mbooleem géej ya, wal fulka ak mbooleem gaali géej ya. Ndeysaan. Kitaabuka, sa téere boobu di Alquraan, diini mooy sama diine man Sëriñ Tuuba. Wax wa téere boobu di Alquraan xilli mooy saab xarit man Sëriñ Tuuba. Wa muunisi tayit mooy sa wéttal man Sëriñ Tuuba. Aadaani jube naa bii ci téere boobu alhaadi saa njub gi man Sëriñ Tuuba. Tayit wa nafsi saa bakkan sakka sell na bii ci Alquraan. Ndeysaan. Kitaabun téere la boo xam ne karimun téere bu tedd la. Min karimin bàyyi ko ci ku tedd, mukarrimin tey ku ñu teral. Ku fiitu fege naa bii ci téere boobu al ahdaa saa noon ya.
Wazan ba ak wakkaar ya, wasirka ak bokkaale ga. Ci téere boobu la ma ko Yàlla fegale. Yaa ngi jàng téere Sëriñ Tuubaa bi ñaan Muxaddamatul Amda, di téere bu mag te sëriñ bi ñaan bayit wu ne taxaw jaamu Yàlla 80 at yu sunu Borom nangu. Yàlla na nu ko Yàlla nangul ci téere bii. Yow miy dégg, yal na nga am yiw woowu. Yow miy bég, yal na nga am yiw woowu. Sëriñ Mbàkke Géey mi ne nu baa ba nu ne bàyyil, yal na ko Yàlla jiital ca yiw woowu. Sëriñ Maabey ma sampoon daara ji ca ngaj ak mbooleem lu aju ci moom, yal na leen Yàlla boole ci yiw woowu. Mbooleem kuy jullit, yal na la Yàlla boole ci yiw woowu. Sëriñ Tuubaa mi bind téere bi nu di ko jariñoo, yal na ko Yàlla jox yiw woowu. Wasalaamu aleykum. Wenn woy wu ne taxaw yoola 80 at ci jaamu Yàlla gees nangu. Yal na la ko ci Yàlla defal, yow mi déglu. Yal na nu ko Yàlla defal nun ñiy wax. Yal na ko Yàlla boole defal sunu bokki kër ndey ak sunu bokki kër baay. Wasalaamu aleykum.